Jërë ngeen jëf mbokku déglukat yi, asalaamaaleykum. Benn waxtu moom mooy soog a jot ci njolloor gi. Li gën a fës ci xibaar fas ko faram fàccee bokk na ci nag Màggal Tuubaa gi nga xam ne fi mu toll nii jeex na, ñi ñaa ngi ñibbi si nag. Te yéen amaloon nañ cérémonie officielle bi, nañ ci ànd ak kii di Adama Ndiaye ci njëlbéenu xibaar, waaye tamit ànd ceeg Antoine Félix Diome, ministre bi dénk wàllu biir réew mi, rafetlu bu baax a baax li nga xam ne kat moom mooy réalisation yi Macky Sall def fële ca Touba. Nañ déglu tamit kii di sëñ Bass Abdou Khadre bi nga xam ne moom mooy yor kàddu xalifa général kullu murid. Ba tey ci wàllu xibaar li ñu fas yéene faram fàccee bokk na ci organisation OMVS bi nga xam ne nag moom bëgg na nag ñi nga xam ne ñooy dëkkee ci wax yooyu, gox yooyu nekk nag ndox mi bëgg ko nangu ñu jóge dafay jóge. Nañu ànd ak ki nga xam ne sax moom moo nekk Mayoro Ndiaye, nekk ingénieur hydrologue, ci waxtaan nga xam ne seq na ko ak Mame Diarra Da Silva. Duñu fàtte xibaaru tàggat yaram. Tey ji nag Aliou Cissé mu doon def conférence de presse ngir rek li génn liste football kat yi ñu tànn. Am na nag ñu bees ñoo xam ne jot ñoo ñëw, ku ci mel ñoom Ñaxate ak Jackson ak tamit kii di Pathé Ciss. Duñu fàtte wàllu revue de presse beeg Adja Ndeye Mariam Ndiaye. Assane Thioune la ñu àndal ci wàllu xarala gi.
El Hadj Malick Ndiaye.
Ñu dem fële ca Touba, dëkk bu sell ba, fekk fa Adama Ndiaye. Adama, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Malick.
Yaa ñu bokkoon ci ndaw ñu yabaloon foofu ca Touba. Màggal gi nag jeex na bañ def cérémonie officielle bi. Luñ ci mën a jàpp, Adama Ndiaye?
Waaw, wax nga dëgg, ñu ngi ci cérémonie officielle bi, jeex na sànq bi nga xamante ne 13 heures mu ngi yegg si. Daanaka li ñu mën a jàpp rek moo di ne ministre de l'Intérieur Félix Abdoulaye Diome, ginnaaw ba mu jëlee kàddu, moom wax na taxawaay yi nga xamante ne jot naa am te nguur gi def ko ci li nga xamante ne moom moo di ay engagement jëm ci màggal bi, jëm ci boobu li nga xamante ne mooy eau ak assainissement. Nee na daal li nga xamante ne moom la ñu sasoo woon ak comité d'organisation bi, def nañ ci seen kéemtulaay kattan ngir li ni mel mën a antu. Ñoom nag wax na ci wàllu yi nga xamante ne mooy mbënn mi ak li nga xamante ne mooy assainissement beeg li ci aju. Ginnaaw loolu nag, ki nga xamante ne mooy Serigne Bass Abdou Khadre, nga xamante ne moo yore woon kàddu ki nga xamante ne mooy xalif général des Mourides, ginnaaw ba mu dalalee ñi nga xamante ne ñooy gan ñi, rafetlu taxawaay yi nga xamante ne moom la magu diine yi taxawu ci yoon wi, wax na it li nga xamante ne mooy liñ fi jot a xew ci ay élection, te lépp ñu jaarale ko ci yoon fi nga xamante ne moom moo di ci réewum Sénégal. Wax na it dellusiwaat ci li nga xamante ne mooy njàngale ku tedd gi di Cheikhul Khadim, ci li nga xamante ne taxawee na ko ci yoonu murit ak li nga xamante ne moo jëm ci sàkku xam-xam ak it sàkku li nga xamante ne mooy liggéey. Foofu daal la ñu jàpp jamono yi ñu ngi ci réaction yi nga xamante ne mooy Touba. Xëy na bu fekkee ne Malick mën nañu jël kenn ci ñooñu, mu di maître Madické, moom mu indi bu fekkee ne mën nañ koo jël rek am tuuti lum ci gaaral, ñu jël ko.
Adama, rapidement rek ak moom maître Madické, waaw.
Doit prendre conscience de sa qualité d'humain. Sa qualité d'humain, c'est de comprendre que Dieu l'a privilégié. C'est Dieu lui-même qui a fait de sorte que sa création humaine soit la plus parfaite de ce monde, en dehors des anges et des autres représentations à son tour. Donc, tout cela nous amène à dire que les enseignements de Serigne Touba sont des enseignements universels qui s'appliqueront à toute époque, à toute période, dans le temps, dans l'espace, partout. Je ne le dis pas parce que simplement je suis mouride, mais pour chaque chose, je peux vous démontrer. Quand on parle de négritude, mais quel est celui qui a le plus honoré la race noire?
Cheikh Ahmadou Bamba.
Cheikh Ahmadou Bamba, qui a fait face aux colonisateurs, qui a tenu tête aux colonisateurs, qui n'a pas reculé. Quand on parle de quelqu'un qui croit en Dieu, du musulman, quel est celui qui a plus honoré son créateur?
Cheikh Ahmadou Bamba.
Cheikh Ahmadou Bamba.
Voilà Malick, loolu la ñu jot am ci li nga xamante ne mooy réaction kii di maître Madické. Ñu delloo la kàddu gi, Hadj Malick.
Voilà, jërëjëf Adama Ndiaye, nekkoon en direct fële ca Touba, dëkk bu sell ba. Mag bi nga xam ne nag jeex na, kii nga xam ne nag moo jiite chef délégation gouvernementale, moom di ministre bi dénk wàllu biir réew mi, dellusiwaat na ci li nga xam ne kat Macky Sall def na ko foofu ca Touba.
Rawatina sax lu ñu def ci màggalu ren gi lu jëm nag ci wàllu ndox mi ak jéego yi nga xam ne def nañ ko. Kii di Antoine Félix Diome di ministre bi ñu dénk wàllu biir réew mi tamit moom teewoon na ca màggal gi, moom sax moo jiite woon nag délégation officielle gouvernement bi. Yëkkati na ay kàddu nag jëm ci li nga xam ne def nañ ko def, gouvernement bi jot na ko def ci dëkk bu sell bu Touba, raw na ci wàllu assainissement ak tamit ci yeneen yu ni mel, waaye tamit ci li nga xam ne kat moom moo jëm nag ci màggal ren gi liñ ci def ci wàllu nawet bi li ni mel. Antoine Félix Diome ñu déglu ko ba tey ci micro Adama Ndiaye.
Président de la République, son excellence Macky Sall, am na liggéey yu bari yu mu def ci dëkk bi, am na tamit yu mu fi sumb, am na yuñ ci jot a leeral léegi fàttali ko, muy ci wàllu assainissement bi, di ci wàllu ndox mi ñuy naan muy eau potable, di ci wàllu wér-gi-yaram, di ci wàllu tabax yi ñu ràññee ci hôpitalu Cheikhul Khadim, waaye tamit di ci wàllu tali. Ren nag dafa dëppoo ak na màggal gi dugg ci nawet, te xam naa ni at yii ñu jëm tamit màggal gi bu soobee suñu borom ci biir nawet lay nekk. Moo taxoon am ay matuwaay yu bari yuñ ci jëloon jëmale ko ci wàllu assainissement. Am na liggéey yoo xamante ni ci ndigalu président de la République Macky Sall taxoon am ay matuwaay yu bari yuñ ci jëloon jëmale ko ci wàllu assainissement. Am na liggéey yoo xamante ni ci ndigalu président de la République Macky Sall état bi jot na ko fi def jëm ci yokk beneen bassin bu bokkuloon ak ñaar yi nga xam ne amoon na fi nekk ca Daaru Rahman ak ca Pofdi. Bu bassin wu Kër Ñang bi taataanee li nekk ci biir dëkk bi yépp fa la ko daan yóbbu, waaye ren dafa am lu bees lu ci dugg muy bassin ba nga xamante ni dafa nekk Kër Kàbb toll ci 60 hectares. Son excellence monsieur le président de la République Macky Sall ni ñu dolli ko ci. Loolee nag dafa bokk ci benn programme boo xamante ni tàmbali na ko, muy programme mu 23 milliards jëmale ko ci assainissement wu Touba. Ci wàllu forage yi tamit am na 34 forage yoo xamante ni mi ngi nekk en service, te loolu yëpp lim ci jublu mooy ni mu ko waxee woon nara sax ci loolu nekk ci wetu sëriñ bi ngir lépp loo xamante ni sumb na ko mu ànd ak moom ca loola ba suñu borom def ci li gën mooy tawféex juddoo ci jëm ci taalibe yi waaye jëm ci mbokki jullit yépp.
Ñu déglu ba tey ki nga xam ne nag moom moo nekk porte parole xalifa général kulu murid di sëñ Bass Abdou Khadre, moom kat nee na war nañ nag am jàngat bu baax a baax ci li nga xam ne kat mooy wàllu màggal gi. Sëriñ Bass Abdou Khadre ñu déglu ko ba tey.
Sëriñ Tuubaa wax na ci lii melokaanu taalibe, ndax la mu wax mooy sifaatu saadixil muriidi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xaw faqtiraar as-sidqu fi mahabbati seyxi abat summa imtisaalu amrihi xaysu warat. Nee na képp koo xam ne nee nga am murid saadix la, bu dee dëgg ci yow, boo xoolee melokaan yii mu nekk ci yow, na la wóor ne sag murid wér na. Waaye bu ca lenn manqué rek na nga xam ne sag murid wérut. Yaa ko wax waaye Sëriñ Tuubaa jàpp ko. La ci jiitu nag mooy dëggal ci sopp su sëriñ ak lum la digal nga def ko, lum la tere nga bàyyi ko. Ba ca resit mooy bañ a diingat sab sëriñ donte ci sam xel la. Ba ca resit mooy wama huwa salabul ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari. Kon nag sëriñ bi wax na ne nañu xam ne loolu mooy buum gi lëkkale taalibe yi ak Sëriñ Tuubaa. Képp koo xam ne def nga loolu wala màndarga yooyu nekk ci yow, na nga xam ne sag taalibe wér na. Ku ko deful nag, Sëriñ Tuubaa daan wax nit dana ma tuddoo te bokk ci sama njaboot, boo waa nañ jàpp ne loolu ca la bokk. La ci jiitu nag mooy li nu bokk nu jullit yi te nu war a taxaw temm def suñu yitte ci li koy sàmm ak di ko aar, te loolu mooy diine lislaam ji nga xam ne yàlla suñu borom moo nu ko tàndal, te rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ci ay waxam ak i jëfam anam yi ñu war a dund diine jooju ci suñuy wax ak suñuy jëf ak suñuy biir ak ni ñu ko war a dundee ci suñu diggante ak fu nu man di nekk. Te nu xam ne ñun ñëpp ay sàmm lanu yàlla def ci biir suñu njaboot, te bu ëllëgee suñu borom day laaj kenn ku nekk ci nun ñaa nga doon sàmm. Kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi. Sëriñ bi wax na ne nanu xam ne bis bii ni fu dajale Sëriñ Tuubaa moo ko digle woon, wax ne ñu ko ci santale yàlla ci xéewal ak mayu yaatu yi mu ko jagleel te mu sababoo ci nattu yi mu tàmbaloon ci bis bii.
Sud FM, l'info, c'est ici.
12 simili moo toftalu ci benn waxtu di xibaar tey Sud FM seen rajo. Wax tamit ci li nga xam ne kat mooy géej gi jóg nag di fekkee ay nit fële ca Matam ak ca bët gànnaar réew mi. Ministre bi ñu dénk nag wàllu assainissement ak eau def na nag plan d'alerte boo xam ne weer ngi ut ba léegi ne mu ngi ko taxawal ngir rek autorité locale ku nekk bay ci sa waar. Ñoxor Ndour mooy directeur de la gestion et de la planification des ressources en eau. Ñu déglu ko mën ci leeral ci micro Mame Diarra Da Silva.
Ren taw bi dina bëri et su taw amee, écoulement yi dañuy augmenter. Waxoon nañ ci suñ prévision yi dañuy am li ñuy wax année normale excédentaire. Donc loolu la ñuy constater ren. Donc loolu tax depuis le mois d'août bi nga xam ne ñu ngi waaj a am li ñuy wax pic pluviométrique, xamoon nañ ne aussitôt après dinañu am pic hydrologique mois septembre bi. Donc looloo taxoon ñu doon def bulletin pour alerter population yi nga xam ne ñu ngi ci côté cours d'eau yi. Waaw, parce que cours d'eau day walangaan te yoonam rek lay jël. Donc yi fa nekk ñoom xam nañ ko, surtout vallée du fleuve Sénégal. Donc mais dañoo defar lu ñuy wax plan d'alerte pour alerter nit ñi, xam niveau d'eau bi ni muy augmenter, kañ lay egg si telle station, ñaata jour lay def pour egg si beneen station. Donc daf ñuy permettre ñuy avertir, di jël état bi jël autorité locale yi jël seeni disposition. Loolu yëpp ñu doon def liggéey boobu. Bakel dafa atteindre li ñuy wax cote d'alerte. Matam aussi jot na ko. Cote d'alerte nag bu c'est pas alarmant. Donc soo ko atteindre mooy cours d'eau bi mu ngi waaj a jël lu ñuy wax lit majeur. Yeneen place dafa am place boo xam ne foofu lay faral di aw toujours toujours, mais comme ni nga ko xamee, cours d'eau dafa am luy wax lit mineur ak lit majeur, mooy lit bi gën a rëy. Donc instant bi mu ngi commencé dem si lit majeur am, te ñu bëri dañuy installé si lit boobu li ñuy wax lit majeur. Donc loolu nag moo commencé am Bakel ak Matam, mais loolu nekkul lu alarmant. Xanaa ñi nga xam ne ñoo dëkk si côté kii bi, ñoom mun nañ subir lu ñuy wax ay inondation, ay quelques dégâts. War nañ jël motukaay yi.
Ba tey ci wàllu nag, waa OMVS nee nañ nag ñi dëkkee côté boobu yëpp nañ fa jógee zone yi nga xam ne dafa am ay jafe-jafe, maanaam zone yi nga xam ne te nekk ci point bas. Leeral ak Moro Ndiaye, nekk ingénieur hydrologue, ba tey ci micro Mame Diarra Da Silva.
Matukaay yi ñu jël nag mooy pour wàññi doole mbënd bi. OMVS ci barrage yu Manantali ñi ngi continuer di stocker ndox mi, di téye ndox mi foofu. Ni mu waroon yéege ñu wàññi ko, yi ñu yemale ko daal. Si barrage Diama tamit tijji nañ ko bu baax, ndox mi mun a jàll dem si géej gi. Loolu tamit xamal nañ ko kilifa réew yi seq OMVS. Su ko defee réew bu si nekk jël ay matukaayam ci wàllu lu mel ni ay plan Orsec ak information si population yi, ñu jël ñu fagaru daal, moytu yenn place yu suufee yi nga xam ne ndox mi mën na fa egg ba yàqal leen. Benn matukaay bi tamit boo xam ne jëloon nañ ko bu yàgg sax, fagaru bu boo xam ne jëloon nañ ko comme ni ko suñu collègue bi waxee léegi, mooy plan d'alerte. Étude la bu ñu defoon, planification, xool ndox mi su yéegee yan place lay egg. Si noonu nag defar nañ si ay cartographie ak ay matukaay yu bëri yoo xam ne def nañ ko si rapport yooyu. Loolu jox nañ ko dëkk yëpp ba ñu yor ko si seen plan Orsec yi ak si service yi nga xam ne ñoo si am compétence pour xam bu mbënd bi eggee si benn niveau nii la ñu war a def ak place yi moom lay menacé ak yooyu daal. Te liñ si gën a dolli daal mooy ginnaaw dañu dëkkaale ak dex bu mag, ñuy sóoraale suñuy tabax ay tali wala ñuy def ay lotissement ak wala ñuy tabax ay defar ay tool wala ay digg ak lépp lu ñuy mënti liggéey, ñuy sóoraale wàllu dex gi ci wàllu aménagement du territoire ngir wattu dem ci place yi nga xam ne dafa suufee di fa dëkk. Mbënd bi egg na léegi ci niveau 10 mètres, mais nekkul lu bees, nekkul loo xam ne lii lu ñu xamul woon la, parce que ñi ngi seet saytu dex gi depuis lu ëpp 100 at. Mag ñi ñoom xam nañ ni dex gi mbënd bi daan ëpp doole sax lii, wante barrage Manantali dafay dimbali pour wàññi doole mbënd bi. Li mu si téye nag fii ba noor bi jeex dañ si liggéey di si defar courant, moo tax mu ñu wàññi doole mbënd bi. Su dul woon barrage bi, niveau bi dina dépasser sax fi mu egg. Moom la wax ji ëmb daal, jërëjëf.
Tey ci wàllu xibaar ñu wax ci tàggat yaram ak tamit liste footballkat yi Aliou Cissé tànn tey ji nag ngir ñaari match yi Sénégal war a amal diggante Sénégal ak Bolivie, diggante Sénégal ak li nga xam ne moo nekk Iran. Tànn liste 29 footballkat la ñu tànn. Am na si nag ñoo xam ne lu bees la, ku ci mel ne Noah Fadiga, doomu Fadiga, Pathé Ismaïla Ciss ak tamit Nicolas Jackson. Aliou Cissé desuwaat tamit ci liste waak tamit solos ñaari match yi. Ñu déglu coach Aliou Cissé.
Aliou Ndiaye comme Lamine Gassama rek, mënoon naa ko citer sànq, comme Henri Saivet, c'est des garçons yoo xam ne xam naa leen, mais encore ma wax ko ma waxaat ko, il faut respecter les champions d'Afrique. Voilà, loolu c'est important. Voilà, c'est important de xam ni que dafa am ay joueurs yoo xam ne ils ont été champions d'Afrique.
Donc ils ont travaillé pour être à ce niveau-là. Donc je pense que man, yéen, askanu Sénégal, dañu war a respecter joueurs yooyu. Mais joueurs yooyu tamit dañu war a comprendre que équipe bi ñoom moomuñu ko. Ça veut dire que on peut l'ouvrir. Voilà, donc yeneen joueurs mën nañ ci dugg. Mais tey choisir 29 joueurs déjà, c'est beaucoup. Mënuma choisir 35 joueurs te mënuma jël ñëpp tamit. Loolu tamit il faut mu leer. Voilà, équipe nationale ay choix la, dafa am buntu boo xam ne moom la ñuy duggee, mu am buntu boo xam ne moom la ñuy génnee. Mais defuñu discrimination ci benn joueur. Mais réalité dëgg digg bi tey mooy que Pathé Ciss la, Nampalys Mendy la, Pape Matar Sarr, Pape Gueye la, Gana Gueye la, Moustapha Name champion d'Afrique, Loum Ndiaye champion d'Afrique. Donc kan lay génnee foofu pour indi Pape Alioune Ndiaye? C'est ça la réalité.
Mu nekkoon coach Aliou Cissé. 18 moo toftalu ci benn waxtu. Te fi na ngeen ci wàllu xibaar doon faram fàcce, bokk na ci nag lu jëm ci Magalu Tuuba nga xam ne jeex na. Fi mu toll nii sax nit ñaa ngi commencé ñibbi. Di jàpp ne tamit amoon na cérémonie officielle bi. Adama Ndiaye dellusi woon na ci ak ñun. Des nañ tamit ministre mi dénk wàllu biir réew mi, jiite délégation bi di Antoine Félix Diome, ak tamit ki yor kaddu xalifa kulu murid sëñ Bass Abdou Khadre. Ñëw na tamit ci wàllu tàggat yaram ak tamit liste bi nga xam ne Aliou Cissé génne na ko ngir ñaari match amicaux yi Sénégal war a amal digganteem ak Bolivie ak digganteem ak Iran. Gis nañu nag am na juróom benn joueurs yu bees yoo xam ne on leen ñooñu bokk na ci Pathé Ciss ak tamit Michael Jackson. Di fàttali tamit ki nga xam ne Abdou Diallo moom gisuñ ko ci liste bi. Di sant di gërëm baax revue de presse bi Adja Ndeye Maram Ndiaye moo tëj xibaar yi. Di sant di gërëm baax Assane Thioune mi nekkoon ci wàllu xarala gi ci kàddu El Hadji Malick Ndiaye. Yeneen i xibaar, yeneen i jamono, jaa ngeen jëf.